Man nag bi may ñëw ci live bi, point yi nga xamante ne nii ñu ngi koy souligner ci biir waxtaan bi yëpp, indiwu ma fi woon. Dama romb, ma gis ñuy wax bàmmeelu Fatima réer na. Pourquoi? Souligne ci ay point yoo xamante ni liñ ciy dégg mooy saxaaba yi kon maandu wuñ woon, wala war nañ yonent bi, wala complot am na, wala nangam sangam. Le moment que ma gis ne lii bu ma ci waxul danañ ma ko laaj, moo taxoon ma dugg di leeral. Mais li ma bëggoon saxal au fur et à mesure dafa mel ni sax na mooy léegi bàmmeelu Fatima réer moom, yaakaar naa loolu problème waratu cee nekk. Loolu logique nangu na ko, xam-xam daal dina koy nangu. Amatul benn problème boo xamante ne dinañ ko ci seen duñu ne bàmmeelu Fatima réer na. Réer na ci ñun, waaye réerul ca saxaaba ya, réerul ca salafu saalih bi nga xam ne ñoom ñoo fekki woon ba ñu koy denc, lépp nekki woon ci seen kanam, ñu présenté woon di gis lépp. Voilà, xam nga maa fekke moom bokkut ak dégg na. Xadis yi nga xamante ni dañ koy askanale yonent bi sax, xaddasana anaana yu dul jeexi, da nga gis ne problème am na ci. Dem nañ ba mënatuñu koo wéral ndax lan? Sori guñ sori yonent bi. Mais saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jege woon amuñ problème boobu noonu. Léegi nag da nga gis benn lënt buñ lay joxoral boo xamante ni xam-xam fekkewu ko, maandu te fekkewu ko, muy ana Abubakar ni Siddiq nan lay xamee àtte boo xamante ne ni Fatima Zahra xamu ko. Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, ana maandute? Non, bàyyi ma ma wax lu ma soob, ndax ñi fi wax dañoo bëri. Wax nga fii, sëñ Saari wax na, keneen wax na. Sayid, Sayid, man ak yow ñoo bokk lu ñuy défendre, mais du tey, tey moom bokkuñu ko. May ma rek, may ma rek ba
Defaral ko temps, defaral ko temps, Mouhamed.
Cheikh Mohamed, boo may defaral temps, defal ma 20 minutes, ndax li ma fi déglu ëpp na 20 minutes. Ndax xam naa li ma war a wax. Waaw, 20 minutes, 20 minutes.
Non, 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 5 minutes wala 7 minutes.
Déet, waaw, mais Sayid, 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 ana Sayid, ana maandute nag? Nañ ànd ak honnêteté tuuti, nga bàyyi ma ma wax lu ma bëgg a wax.
Sayid, nañ ko bàyyi Ñun ñett yëpp dañ ko attaqué di koy poser question.
14 minutes.
Nañ ko bàyyi rek léegi mu daane.
Su ma paree dinaa wax allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Loolu moom duñu boole. Man maa ngi seen biir, man chia la, loolu amul problème. Mais tey jii moom du ma chia moom. Tey jii moom dama leen di daaji daaji yu saf saf.
Man moom murit la, man moom murit la.
D'accord, amul muskila. Léegi lent bi mooy ana nan la Aboubacar mën a dégg àtte boo xamante ne ni Fatima dégg ko? Sëñ bi, loolu xam-xam fekkewu ko, maandute fekkewu ko. Bu fekkee ne loolu logique la boo leen di teg, kon xel nanguwul, xel nanguwul li nga xamante ne nii moom la Buxaari mokkal ci ay xadis yëpp. Voilà, te léegi li ñu wax ne Buxaari mokkal na ko ci ay xadis yëpp, mënoo saxal ne saxaaba yi yëpp mokkaloon nañ ko ci xadis ci kanam yonent bi. Benn Abu Hurayra li nga xam ne nettali na ko ci ay xadis yëpp, xam nga ne Seydina Ali ibn Abi Talib nettaliwul lool, te mooy secrétaire bi. Aboubacar nettaliwul lool, Ousmane nettaliwul lool. Ndax da ngay wax ni moom li mu dégg ba nettali ko rek te ñee dégguñu ko, kon voilà, loolu warta nekk loo xamante ni lu wér la. Beneen bi mooy li Serigne Saare doon saxal ne bu fekkee Fatima dafa juum, wax dëgg Yàlla man soo bëgg may taxaw di souligner njuumte saxaaba ya. Saxaaba yi daal, li Serigne Touba waxoon rek, al imsaaku amma sajara baynahum, as-sahabatu kulluhum udul, nañ leen saxalal seen, Yàlla gërëm na leen, problème nekkatu ci. Léegi li muy saxal moom Sëñ Saare muy wax ni su fekkente ne dañuy saxal ne Fatima dafa juum, waaw, kon lu tax moom mere Aboubacar nekk jaar nañ fi, loolu du débat. Fatima mën na jël position boo xamante ni lam ci jàpp njuumte la, du moom kese la dal. Suñu yaay Aïcha, bi ñu reyee Ousmane ibn Affan, takkul ab xare boo xamante ni dafa jàkkaarloog kee nga xamante ni mooy Ali ibn Abi Talib. Mais kan moo juum? Suñu yaay Aïcha moom moo juum, ndax la mu jàppoon ni moom mooy juum njamul njub ga. Kon saxaaba yi ñoom ci seen biir ñu xëccoo, loolu humanité la, nitewu doomu aadama la. Mais bu ñu wuutee xëccoo, tegtalewul ne ñoom waruñu juum. Ah, Fatima juum ci kanam Aboubacar, lan moo ci nekk? Lan moo ci nekk ci loo xamante ni Aboubacar dégg na ko? Kon li xam-xam nangu mooy moom, comme moom moo ko déggul, ñun xam nañ kan mooy Aboubacar. Ñàkk a déggu Fatima ne déggewuma ko ci sama papa, loolu tegtalewul ne Aboubacar déggu ko, ndax ku nekk xam na ne Aboubacar ngi Siddiq du moom day war yonent bi ginnaawam. Lii moom ñun ñëpp d'accord nañ ci, te alxuraan gërëm na ko. Alxuraan du gërëm koo xamante ne day mujj nekkaat ab nifaaq ginnaaw yonent bi. Loolu moom amul lenn lu ko may. Beneen bi mooy kon ñun ñëpp amatuñ problème mu bàmmeel bi réer na wala réerul. Loolu moom Mouhamed yaakaar naa ne problème nekku ci, ñun ñëpp d'accord nañu ko. Am beneen point bu fi souligné waat, mu nekk raziyatu yowmul xamis, muy bés bi nga xamante ni dafa bokk ci mujjantalu yonent bi ci kaw suuf, bi mu wax indi leen ma bind, jox leen ma ma bindal leen loo xamante ne nii boo leen ko toppee doo leen réer. Foofu noonu.
Da ngay gis ni sama doomu bàjjen yi, man sax duñu sama doomu bàjjen, ci ñoom laa bokk, muy chia yi, ñoom dañuy wax ni saxaaba yi dañ doon bañ yonent bi bind ne Ali yow yaay amirul muminin ginnaaw sama gannaaw. Loolu moo tax ñu ne ko bul bind. Léegi loolu noonu, lool du débat de. Waaye léegi loolu boo ko saxalee ba mu sax, mooy kon da ngay saxal ne saxaaba yi maandu wuñ woon, saxaaba yi dañoo war yonent bi benn. Boo ko saxalee ba mu sax, da ngay waxaat nga ne Ali ibn Abi Talib xam na ne ñii maandu wuñ woon ba pare mu jaayanteeg ñoom. Te pourtant ginnaaw yonent bi, Ali ibn Abi Talib dafa jaayanteeg Aboubacar, jaayanteeg Omar, jaayanteeg Ousmane, ñoom ñëpp mu tarbiyawu leen, liggéeyal leen, xidmaal leen ba ñu gërëm ko. Kon yow lii nga dégg nii jàpp ko, su fekkoon ne Ali ibn Abi Talib moom lii la gëm, même mënoon na ko gëm sax mu nekk njuumte ci moom, mënoon na ko gëm ab diir dem ba xam ne lii du logique, mu tege ko ne le topp xam-xam, xam ne jaayanteeg ñoom mooy dëgg. Waaye su fekkee yow lii nga saxal nii ñu bàyyi la ci ba nga saxal ko, kon da nga naan saxaaba yi ñoom kat ñoom dañoo war yonent bi, liñ def ginnaawam jaaduwut, jekkut, ay caaxaan, ay théâtre la, alors que c'est faux. Saxaaba yi lañ def lu leer la. Omar ibn al-Khattab ci Alquran, Abdullah ibn Abu Ubay ibn Salul, Alquran dafa nettali bu mu waxee yonent bi ne ko bul ko jullee. Pourtant yéen a wax léegi ne atiihu Allah wa atiihu rasul, nañ topp Yàlla ak yonentam, voilà. Mais foofu loo fa gis? Wala tusalli ala ahadin minhum maata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Omar taxaw na mu ne bu ñu jullee Abdullah ibn Ubay ibn Salul, xam nga fan la ko teg? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi ku bëri yërmande la, moo amul benn muskila, amul benn muskila ci moom mu jullee Abdullah ibn Ubay. Mais Omar dafa xam ne kii naa feq la te yonent bi dafa baax, kon na ko tere bu mu ko jullee. Mais Alquran bi mu ñëwee dafa ànd ak Seydina Omar ci aaya yu bëree bëree bëri. Léegi nag fee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tawat, tawat bi métti lool, tawat bi métti lool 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 lool. Mu ngi mel ni ku jàkkaarloog sa papa mu tawat wala sa maam mu tawat, tawat ba nga xamante ne nii sonn na lool, nekk ci ku nekk xam na nit buy faatu ak mujjam ni muy méttee. Saxaaba yi yërëm yonent bi ci tawat gi ni mu méttee, yërëm ko. Omar yërëm ko ne bu leen ko jox mu bind, xanaa xoolu leen ni mu sonnee nii, bu leen ko jox muy bind, bu leen ko jox. Te budul dara sax Alquran wàcc na, afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri Allahi la wajadu fi ixtilaafan kasira. Yonent bi dund na ak ñun, Alquran wàcc na, mot na sëkk, sunna moo ngi fi, ak lu mën a xew ñun moom dootuñu réer ndax téere baa ngi fi, xasbuna kitaabullah. Léegi nga bëgg a taxaw naan non, ñoom lañ ca jublu woon mooy dañ doon bañ mu jox Ali xilaafa gi, dañ doon bañ mu jox kii xilaafa gi.
Léegi sëñ Nourou laa, man li ma bëgg a laaj mooy ndax dafa wér ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tollee safara dafa ne indil leen ma bic ak fooy ma bind, am ñu taxaw ni bu leen ko jox, ndax loolu dafa wér wala déet? Man li bëggoon bind laajuma loolu, ndax dafa laaj dafa wër bind wala déet?
Tayyib, loolu am na. Saxaaba yi dañ wax ne buñ ko jox mu bind.
Kon saxaaba yi dañoo teggi ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu noonu.
Waa léegi yonent bi taxaw na di jiite Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Omar ne wala Omar ne ko bul ko jiite, Alxuraan ñëw ne yonent bi wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
Non.
Wala taqum ala qabri.
Non, taxawul teggi ndi ba foofu. Omar teggul ndigal yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Ubay dafa génn àdduna, doomam ñëw ta jaale ko. Bi mu ko jaalee, yonent sallallahu alayhi wasallam dem da koy jullee. Omar ibn Xattaab ni moom du dem. Yonent ni ko la tax doo dem? Mun ko du ma julleem naafiq. Yonent Yàlla salaam ni ko xamaloo ko dara, xamaloo ko dara. Mun ko man du ma julleem naafiq. Omar am na droit, xam na, mais yonent sallallahu alayhi wasallam waxul ni ko dañ dem jullee ji ko.
Mohamed.
Bi yonent sallallahu alayhi wasallam dee war ko jullee, suñu borom ni ko bul jullee Abdullah ibn Ubay parce que naafiq la, yéefar la.
Mohamed, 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 may ma rek ba ma daaneel, may ba ma daaneel.
Non, problème bi ma am fii mooy fekkee saxaaba yi, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni indi leen ma nangam ma def ko, te Yàlla ni topp leen Yàllaa ko yarantam, te bu kenn jiitu yonent sallallahu alayhi wasallam ci dara. Yonent bi ni indi leen big ak fooy ma bind, saxaaba yi sañ a taxaw ni bu leen ko jox, mooy teggi nañ ndigal yonent sallallahu alayhi wasallam.
Déedéet, teggi wuñ ndigalam. Su fekkoon ne Waa loolu da ngaa war a xam ci yan circonstance ci la amee.
yonent ko jox.
Loolu nga war a xam. Loolu ci yan jamono la amee. Nekkul ne jamono bii ngay waxee ak man may wax ak yow. Jamono bi nga xamante ne yonent bi moo ngi tawatam bi ko fi war a jële, feebar ba sonn. Ñooñu ci tawat bi mu tawat ci lañ sukkandiku ne kii yërëm leen ko, bu leen ko jox mu bind, xanaa xool leen ni mu sonn. Ci loolu lañ sukkandiku de. Mais nekkul na ñoom dañoo sukkandiku ne rek bu leen ko jox mu bind ngir dañuy bañ mu bind. Su fekkoon ne dañuy bañ mu bind wala gaa yi léegi sax bu ñu saxaloon ne ñoom dañuy bañ mu bind, gaa yii nii lii ñuy wax nii dafa bëggoon a jox kee xilaafa ga, loolu moo tax bëgguñu woon mu bind.
Léegi ana lan moo tax ginnaaw bi saxaaba yi ñoom ñëpp ak ñi ñuy jéem a défendre sax dañoo jaayanteeg ñi ñu bëggoon a contourner, ñoom ñoo tere loolu? Kon nay gis ne loolu moom taxawul.
Léegi Nuuru, xoola, nañ tegee de côté lim naroon a bind. Léegi ndax wér na ni yonente bi bu bindoon loolu ginnaawam duñu réer? Wér na loolu? Ndax wér na?
Ndax wér na?
Yonente bi ñu ko dikk daf ne jox leen ma ma bind loo xam sama ginnaaw doo leen réer. Yonente bi li mu wax, bu lim naroon a bind, ndax bu ko bindoon kon ginnaawam kenn du réer?
Léegi déglul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam waroon bind du man, du yow, du saxaaba yi, du siit yi, du kenn ku la wax ni lii la bëggoon a bind. Amul kenn ku la mën a saxalal loolu. Kenn ku xam li mu bëggoon a bind amul. Voilà. Saxaaba yi itam la taxoon nga naan ko bu mu bind, ñoom jàppuñ woon ne dañu day bind xilaafa ak diw ak diw de. Ñoom amuñ woon problème mu xilaafa, xamuñ sax li mu bëggoon a bind, waaye xam nañ ne alquranul karim wàcce na.
Mais kan moo ma wàcce?
Yonent bi jàngale na ko, Leeral na.
Kan moo ma wàcce? Kan moo ma wàcce?
Je sais Man je ne sais pas de, xaw ma ko la wàccee. Man xaw ma kan moo la wàccee?
Bu la wàccee di nga nekk si kaw naan kan moo la bu la wàccee di nga nekk si kaw naan kan moo la wàccee.
Linus, may ma, Linus, may ma, Linus, may ma ma daane. Linus, may ma ñaari débat.
Non, Seydi Ali, maa la ko ñaan, xaaral tuuti. Nuuru, laajuma la yonente bi lim doon waaj a bind lan lu mu mënti doon, ndax bu ko bindoon lim ci diggee ni bu ko bindee duñu réer ginnaawam dëgg la. Waxuma li muy bind lan la de, loolu mën na nekk lu nekk, bu ko neexoon sax mu bind ci benn alif jox ñu ko, mais ndax lim ci diggee ni bu ko bindee ginnaawam duñu réer dëgg la?
Tayib, loolu lu wér la, waaye nag loolu tegtalewul.
Baax na, taxawal, taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu.
Ñëwal.
Léegi ndax yoon la ci ab jullit mu xañ loo xam ne bu ko bindoon umma bi kenn du ci réer, mu dox digganteem ak yonente bi bind ko?
Waa loolu ki ko tontu moo ko layal, ki tere mu bind moo ko layal, Ki tere mu bind moo ko layal.
Ñaareel bi kon yonente bi mënoon na bind. Ngeen ñu jàngal.
Xam nga yonent bi li ñuy bind moom loolu ay waxam la, ay gisiinam la.
Ah, jamono ji am na ñu réer.
Benn mu ne Non, déglu rek. Benn mu nekk luñ ko wax loo xamante ni bokkul
Waaw, léegi taxaw, taxawal, biir lislaam am na kuréel yu réer.
Mais jox leen Seydi Abdoulaye 15 minutes mu wax.
Xaadim, xaaral. Xaadim, xaaral. Nuur, biir lislaam jamono ji am na kuréel yu réer, donc kooku layalu ko am alxuraan fi xadiis fi am kuréel yu réer.
Non, non, may ma. Waa non, bu ma tontoo rek mu jeex, waaye daanelal ma tontu la, daanelal ma tontu la.
Donc Déglu ma wax la, biir lislaam jamono ji am na kuréel yu réer, am na kuréelu bidaa, donc kooku
Waaye li ngay wax ni boobu xewu doon sax jamonoy saxaaba yi, sëñ bi.
Waa, xam naa ko, di ma déglu de. Waaw, ba reetaanal, waaye di ma déglu de. Mënoo caricaturer sama position bi.
Ñëwal.
Léegi li may wax mooy yonent bi li mu naroon a bind daf tamit bu ko bindee ginnaawam du ñu réer, benn jullit du réer, umma bi kenn du ci réer. Ñu dox diggam ak mu bind ko. Lu tax ñu dox diggam ak ñu bind ko? Xasbuna kitaabullah. Kitaabullah moo ngi fi ba léegi, ahadis yaa ngi fi, nit ñaa ngi réer. Donc li ñu dox digganteem ak moom mu bind ko, kii ko dox digganteem ak moom, bu fekkee seen xadis bi wér na, da ngeen a war a saxal aussi que ni laazim ji mooy moo dox képp ku réer moom am na ci responsabilité selon yéen. Ñaar, yonent bi kon mënoon na bind te bokkul ak li ngeen ñu jàngal. Kuy laaj bi pour bind mën na bind.
Tayib, léegi mën nga ma bàyyi ma tontu la. Xam nga gisin bii nga gis nii wala déggin bii nga dégg nii doxal sentiment, alors que yow da ngay jàpp ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tolloon ci jamono jii nga toll nii di wax ñu koy tontu. Déedéet, tollutoon ci jamono bi. Yonent bi dafa tawatoon, nekk ci mujjam, tawat gi metti lool ba saxaaba yi yërëm ko. Te saxaaba bi wax ne xasbuna kitaabullah yàgg naa jël position ba yonent bi di am kàttan. Allahu akbar. Koo xam ne bi yonent bi di am kàttan, nga xamante ni di wér, dara dalu ko, ngay jël position, alquran ñëw ànd ak yow, alquran ñëw jox la dëgg ci lu dul benn, du ñaar, du ñett, nga xam da ngay jël position wuteeg yonent bi. Te yow par exemple wute gi doo ko tekki sa bakkan, waaye da nga yow par exemple da nga xam ne yonent bi yërmande la, waaye di da nga ko ci jàppale, dimbale ko, jëlal ko position boo xamante ni pour taxawu ko moom la sax. Yàlla ñëw ànd ak yow ci sa position boobu. Moom position bi nga xam ne moom la jëloon wax ne xasbuna kitaabullah, lim ci jublu woon lenn la, mooy gis nañ alquran wàcc na, yonent bi wax na ay xadisam. Jamono ji ñu toll nii yonent bi sonn na sonn boo xamante ni yellul, jaaduwul ñu koy jox dara, mu taxaw fii naan dafay mu naan dafay bind.
Noonu wamaa yantiqu anil hawaa Nag wamaa yantiqu anil hawaa gi Yàlla waxoon yonente bi nag moom.
Loolu moo tax kitaabullah. Non, may ma ñëw, may ma ñëw.
Ok, bismillah.
Léegi kuréel yi nga bëgg a saxal ne kuréel yooyu, alors que ñoom dañoo réer, ndax kuréel yooyu topp nañ alquranul karim ak sunna bi nga xam ne ka waxoon ne xasbuna kitaabullah loola toppoon? Bu fekkente ne ñoom topp nañ loolu, amul problème. Su fekkente ne ñoom toppuñu woon loolu nag, ñoom la leen réeral, ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Te nag suñ borom moom mooy gindi ko ko soob, moom mooy réer ko ko soob. Li am solo ba am solo mooy Omar nekk na ci xilaaf ak Aboubacar, jullit ñi di gindeeku, moom mu jiite jullit ñi di leen gindi, nit ñi di gindeeku, di gindeeku, di gindeeku. Képp ku topp sa bakkan nag ba réer yow, loolu moom yaakaar naa ne yoonu Seydina Omar ibn Khattab nekku moom Yàlla Na ko.
Léegi Yunus xaaral, Yunus, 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 xaaral. Yunus, xaaral, xaaral. Non, man xaaral, Yunus, man sama dégg-dégg si xadis bii nii, même Seydina Omar ibn Khattab sax kon dafa weddi woon xadis moom. Non, xaaral, xaaral.
Mohamed, xaaral tuuti.
Problème bi mooy problème bi nga dugal fii nii mooy Seydina Omar Khattab gëmul woon xadis kon.
May ma tuuti.
Non, Yunus, xaaral, xam nga yow da ngay yéeg di wàcc. Non, da ngay posé question, ñu lay toon nga ne wàcc dem naa dikkaat dikkaat tamit da ngay toog dem tamit.
Waa ñëwaat naa. Xool Fi ma nekk 3 heures léegi mu jot, moo tax bugguma di wax ci kaw. Léegi may ma tuuti rek.
Mayel Lunis mu eggale.
D'accord, léegi Seydi Ali, yow kii Nour, d'accord. Léegi sophisme bi nga def mooy wee réeruñu ndax suñ toppoon alxuraan ak sunna duñ réer. Loolu bu ñu neexee ñu ne ci kaw suuf kenn réeru ci, ndax ku toppoon njàngalem yonente bi doo réer. Kon nasaraan yi réeruñu, dañoo toppul njàngalem yonente bi donc loolu ay caaxaan la Nuuru. Dañoo réer. Kuréel yuy askanoo lislaam la, gëm xadiis yi ni ñu ko gëmee, gëm alxuraan ni ñu ko gëmee, am ci dégg-dégg bu ñaaw daal di réer. Donc mënoo ni réeruñu, li ngay dellu la ñuy dellu ba pare dañoo réer. Te yonente bi lim doon bind, bu ko bindee kenn du ci réer, maanaam ñëpp ay nekk ci ak njub. Ñaar, fan la Seydina Omar mës a wuuteeg yonente bi ci mbir moo xam ne yonente bi daf cee diggee lu am dayo bi? Déglul envergure bi. Lii may bind, bu ma ko bindee sama ginnaaw du ngeen mës a réer mukk. Leelu jëmoon ci mbirum àdduna la mu ci daan wuuteeg moom, wala décision yoo xam ne yonent bi musu cee wax ni lii bu ma ko defee lii mooy doon conséquence bi. Fii yonent bi def ne bu ma ko bindee du ngeen réer sama ginnaaw. Loolu fan la Seydina Omar mës a wuuteeg moom ci foo xam ne yonent bi daf cee digg lu mel nii? Nuuru fi li ngay comparé bokkut de. Ñaar, firndeelal ma ni yonent bi mën na bind wala mënul bind. Loolu tamit maa ngi la koy laaj.
Alhamdulilah rabbil alamin. Linus dafa mel ni au fur et à mesure man la ma waxoon rek, yaakaar naa moom lay baamuwaat, muy ki jël position moom layal na boppam, layal jullit ñi ñëpp, ndax teeloon naa xam ne lu mel ni dina am, muy Seydina Omar radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla dool de gërëm. Linus nag yow moom voilà, man ak yow la, lépp dina leer incha Allah. Xam nga wax naa la léegi ne la yonent Seydina Omar jël na ay position, cité naa la ci benn bu ma gën a jege mi: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiqun. Benn ngi noonu, des na yeneen yoo xam ne ñëwul moment bii may wax ak yow. Mais li am solo ba am solo mooy Omar li mu wax ne xasbuna kitaabullah, yonent bi lan la ko Yàlla jox lu gën a rëy lu mu war a jox nit ñi lu muy alquranul karim bi nga xam ne mooy téereb Yàlla bi? Loolu amul. Kon Omar bu waxee ne Déet, waxuma xadis wérul de, waxuma xadis wérul de.
Wérul kon. Non, dang ne Omar dang ne xasbuna kitaabullah.
Non, bu leen ma bu leen defal ma samay wax, may leen ma rek.
Non, non, xaaral, dama lay laaj, dama lay laaj.
Xaarim, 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 bul yàkkamte. Xaarim, bul yàkkamte, bàyyi ko tuuti rek.
Ngir Yàlla bu leen ma dagg, bàyyi leen ba ma daaneel rek. Man borom làmmiñ laa, boromi nopp laa. Li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax, te fier naa ci lool pour défendre ko ndax mooy dëgg. Tayib, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar ku gëm xadis la. Omar gëm na xadis ndax Yàlla dafa wax ni: kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Foofu xadis dafay dugg. Omar gëm na xadis, gëm na alquran, gëm na sunna. Waaye li may saxal mooy bu yonent bi di dund, yore kàttanam, di mën a jëf, di mën a wax, amul benn problème. Kooku da daan jël position ci yërmande nag la koy teg. Yonent bi position bi mu jël ci yërmande ak mbaax la koy teg. Mais Omar day xam ne kii dafa baax rek, waaye lii dañ ko ko war a teggil, dañ ko ko war a teggil moom yonent bi. Te bu alquran ñëwee Omar lay àndal. Waxuma Omar, am na ñoo xamante ne foofu sax dañ fi lëntal, dañ naan Omar dafa ñàkk a teggin yonent bi, dafa nangam yonent bi, alors que c'est faux. Omar day xool ne lii moo gën ci yonent bi, ndax kii daa baax rek te ñii jombante nag moom mu leen di jax teraanga bi, kon naa ko tere teraanga bi. Te alxuraan bu ñëwee Omar lay jox dëgg. Léegi koo xam ne imagine leen ci xel, koo xam ne bi ngay wér yore kàttan ngir kooku day jël position ci sa kanam, Yàlla mi yónni woon yonent bi ñoo jox kooku dëgg, jox ko position ne moom moo nekk ci dëgg, ci moo xam ci séddale ay alal yoo xamante dañ ko jëlee ci màng ci xare yi, moo xam da ngay julli ab yéefar, moo xam da ngay julli ab naafeq, moo xam Yàlla jox Omar dëgg. Te dëgg googu nekkul ne Omar da koo ñàkk teggin, waaye Omar li ko taxoon a jóg rek mooy xam ne ñii yellul mu leen di jox teraanga bi, na ko ko tere. Loolu benn. Léegi kooku noonu nañ ko imaginer comme li imagination bi ngeen doon joxe, koo xamante ne dafa tawat lu toll ni yonent Yàlla Muhammad, alquran wàcc, mu ànd ak saxaaba yi doon xeex, doon jihaad, lenn lu nekk mu daj ko, dem ba ci mujjantalam. Mos ngeen a tiim nit koy sukkuraat, ku toll ci tàggatoo pour dem, nga xam ne pare na pour dem.
Sonn lool, tawat lool, nga xam ne tawat bi ko dal nee nañ kenn dootul am deegu méttee noonu, ndax daf ñu yóbbaale suñ dee. Sonn lool, ñëpp yërëm ko. Saxaaba yeeg niñ ko bëggee woon, niñ ko ñeewantele, Omar ñu ko jox muy bind. Omar ne xanaa xooloo leen kii fi mu toll nag, kii tawat na, kii sonn na, wax dëgg Yàlla bàyyi leen ko mu noppalu, mu dallu. Xasbuna kitaabullah, li mu waroon a wax wax na ko, li mu waroon a jëf jëf na ko. Nga xam ne lii ci sentiment wu
Est-ce que tawatu yonente ak tawatu nit ñi ñoo bokk? Comme sukuraatu si yonente ak sukuraatu si nit ñi.
Xaaral xaaral
Moo ñu gën a méttile foofu, moo ñu gën a
Loolu macha Allah, génne nga suñ rangooñ yi, sa pathos bi am na solo, maanaam toog di jéem a dawloo yaramu nit ñi, argument lañ soxla léegi. Léegi tontu ko, dawloo nga suñu yaram yi ba pare. Léegi bàyyi ma poser question. Yonent bi lim na maanaam ni mu koy
Naar soppi muus de. Tayib, ñëwal.
Dawloo nga suñu yaram yi ba pare, léegi tontu ñu ci xel, ndax yonent bi lim naroon a bind, d'accord nga ni benn lu am njariñ la, ñaar lim ci diggee dëgg la, ñett mënoon na ko, ndax bu ko mënul woon du ko laaj. Léegi lan moo tax ñu dox diggam ak loo xamante ni dafay dindi réer ci kaw suuf? Buñ ko bindoon, maanaam wuute yu metti yi am suñ biir ak yi nii yëpp benn du ci am, fitan yi benn du ci am, loolu yëpp dara du ci am. Lan moo tax ñu dox diggam ak loolu noonu? Bul ñu wax waxu yërëmtalu yi, ay waxu noo ndeysaan yonent bi di sukuraat, ndeysaan mu tiim ko daan xarek moom. Beneen bi mooy Seydina Omar bi mu daan wuti
Yaa ngi def yëfu wahabi de, nee nañ bu wahabi moo neex, bu leen ko déglu da ngeen koy gëm, boo kenn déglu muy wax.
Non, damaa xam ne daw ko daw yaramu nit ñi ngay def rek ñi
Ay ba ñëw, macha Allah. Alors que xam nga lu ne su ngay juumi mooy xam nga fan ngay juumi.
Dañu foog ne yaa nekk ci dëgg. Pareeguma, pareeguma.
Ñëwal.
Pareeguma. Beneen bi mooy Sidna Omar fi mu daan wuteeg yonent bi di ci am dëgg, loolu yëpp laata diina ji di mat la. Ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum, wan ñu fa Sidna Omar wuuteeg yonent bi am ci dëgg. Loolu yëpp ay atte la yoo xam ne alxuraan ñëwagu ci woon. Fii dafa fekk diina ji mat sëkk sëkk sëkk, yonent bi wax ñu dox diggam ak li mu bëgg a def, nga naan ñu ay avant alxuraan ak lii. Bal sa caaxaan yi nga nekkee nuuru, ñun lekkuñu ngooñ, ay nit lañ, du ñuy bëy, voilà.
Aywa, tayib tayib.
Damay wàcc, ma laaj la benn xadis yonent bi dane ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha, ndax yonent bi mu ne moom mooy.
Loolu ay coxo coxo la, loolu ay coxo coxo la, loolu ay coxo coxo la, loolu hadis.
Ah, loolu du lu wér. Ah, kon baax na, ginnaaw du lu wér.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Baax na.
Léegi wér na, wér na, wér na, balaa may.
Lu wér la wala du lu wér? Comme kay man dama lay laaj, lu wér la wala du lu wér?
Waaw, am na problème, mais man dama koy wéral lépp lu ñëw ci Seydina Ali bu ñu waxee wér na.
Waa léegi Ndax yonent bi moom dina.
Xaaral, xaaral, balaa ngay continuer, xaaral. Hey, wér na, dama ni xadis boobu noonu wér na, wér na, dégg nga, loolu na leer, ndax dafa am loo xamante buy daw boo xam ne xamoo ci dara
Damay wàcc, damay wàcc. Damay wàcc, damay wàcc débat bi. Dama la bëgg a laaj loolu, ndax ginnaaw yonent bi moo wax loolu.
Waaw.
Yonent bi faatu, ñu ne Fatima du doon, te Seydina Ali moom yonent bi xamaloon ko xam-xam yëpp, te moom xamutoon loolu. Bi Fatima di réclamer ay ndonoom, lu tax moom wax ko woon ne ko sa baay kenn du ko doon ak yooyu?
Waa léegi
Loolu moo tax ma laaj la loolu, mais maa ngi jégalu bu baax nag sëñ Nourou ak gars yi ci débat bi yëpp.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, vraiment yow sa laaj bi warul woon a ñàkk ma tontu la.
Joxal Joxal Mohamed, na ngeen jox Seydi Abdullah 15 minutes am, ndax temps bi yemoo.
Seydi Abdallah dinañ ko jox, xam naa ne bu ma jàppee tey du ma des dara, waaye man fii la may fekk. Léegi balaa may ñëw ci Linus.
Ba nga wax sa 14 minutes, xaw ma 15.
Non, waaw, may ma tontu, dañ ma fi posé benn question, may ma tontu.
Bon, je voudrais que ma rebondir. Mohamed Brésil, bëgg naa rebondir après dem te dina.
Waa xaaral, su ma tontoo ba pare nga ñëw. Sayid, yow bu la neexee waxal ba suba. Man dama bàyyi woon TikTok, boo xoolee sama page dama désactivé lu bëri, dama ko ba mu fi romboon rek di leen kii nii, mais
14 minutes ma dal di ñëw répliquer lu nuuru laa dal di lental, ma dal di ko leer doomi aadama.
Sayid Abdallah, Mohamed, boo paree jox ko 40 minutes, bu bëggee sax nga yokkal ko ci virgule.
Man li
Waaw, lu am problème.
Non, léegi non, xam nga maanaam.
Mohamed, jox ma samay minutes ngir Yàlla ma.
Sëñ Nourou la après Sëñ Abdallah Diagne, mais sëñ Nourou la, problème bi fii mooy su fekkee yenn salaay salaam dañuy indil leen ma bind te la muy bind xadis lay doon.
Waaw Mohamed, dama fi ami question, Mohamed, loolu leeral naa ci li may leeral pare, mais ma tontu samay question nga jox Sayid Abdallah.
Non mais Xadis bi, xadis yi ñu xañ te loolu xadis la war a doon, xadis boo xam bu ngeen ko moo ñu tax kenn du réer ginnaawam. Loolu ab xadis la, ñu ni ko noonu doo fi bind xadis bi.
Waa baax na, may ma ñëw, may ma ñëw. Loolu li ma ciy leeral, ñi Yàlla defal xol bu sell xam nañ ne saxaaba yi ñoom fañ tolloon ci ragal Yàlla, ñoom du ñu nëbb dëgg te duñu war yonent bi, ndax alxuraan gërëm na leen. Ñooñu bépp position bu ñu jël rek, yërëm yonent bi la ak bëgg a taxaw jullit ñi moom moo leen tax a jóg. Képp ku yore logique boobu nag, yow sa xol day sell te wax dëgg Yàlla doo mos am benn problème. Mais saa boo bëggee yor pas-pasu chiites yi boo xamante ni yow Da ngay bëgg a luññutu mbir yi, jéem a jam Aboubacar wala nga jam Omar wala nga jam kenn wala nga jam saxaal yi, yow da ngay am problème. Dañu war a xam ne saxaaba yi ñoom ñoo ñu gënoon maandu, saxaaba yi ñoom ñoo ñu gënoon jub, saxaaba yi ñoom ñoo ñu gënoon baax, saxaaba yi ñoom ñoo ñu ëppoon xel, saxaaba yi ñoom ñoo ñu gënoon régler, ñoo ñu gënoon dégg diine, jege yooyu woon yonent bi, bëgg ko lool. Ñoom lépp lu ñu xool ba dëppoo ci gannaaw yonent bi, wallahi al azim, buñ yëkkati woon yonent Yàlla Nuux sax, saxaaba yi lay jox dëgg ko ñun, ndax ñoom la ñuy def duñ ko teg ci bakkan. Sëñ bi, ñooñu duñ n'importe qui de. Ñooñu bépp décision buñ jël ci kanam yonent bi wala gannaam, wallahi dañ ko teg.
Ban saxaaba ngay wax? Xulafa Arbaa ngay wax wala saxaaba yëpp ngay wax?
Léegi Nourou.
Waaw kay, ñoom laay wax, te ñoom ñoo jiite woon ñoom. Problème bi ci seen kanam la. Saxaaba yooyu laay wax, ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite woon, ñoom ñoo jiite jullit ñi ginnaaw yonent bi. Léegi
Nourou, Nourou.
Xulafa arbaa ngay wax wala?
waa ji dafa wax Waaw, léegi waa ji dafa laaj benn laaj bu am solo, mu dafa wax ni lan
Loolu nañ ci de.
Te bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, ñu naan ñu ni kan moo koy dond?
moo tax
Waa Madina taxaw fii, Muhaajirin taxaw fii nii.
Waaw, loolu muskila nekku ci, loolu muskila nekku ci.
Mohamed, Mohamed, nañ leen doxal ak maaru boog, joxal Seydi Abdallah 15 minutes am. Sëñ Nour, li mu wax bari na trop, wax na lépp 20 minutes.
Mais Man tontooguma.
Joxal Joxal Seydi Abdallah.
Man tontooguma di.
Sëñ Nour, bàyyi Seydi Abdallah jox ko.
Non, lii nag mooy maanu tey, nit ñi diglu débat bi. Sëñ Nour, donte am na ñu ànd ak yow.
Xaadim, débat moo fi def. Man dama ñëw di leeral lënd sama doom baay gi nii. Débat moo fi def, man ñii du ma débat ak ñoom. Bu débat waree débat, damay indi bébé.
Waaw, bàyyi ko mu wax, bàyyi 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 Seydi Abdallah, jox ko 15 minutes.
Bu ma waree débat, bébé laa indi mu ñëw débat, mais man moom débat wu ma, damay leeral.
Boo demee ba daanu nermeelu nga ne débat amul, loolu wax daanu saret la.
Sayid albaab maftuh, tafaddal.
Say, bismillah.
Sayid, tafaddal, albaab maftuh.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum ya karim. Li njëkk mooy bu nekkee am na ku nekk si ñun fii dama mën suppa kànje, defe naa ne kooku Sëriñ Nuurullah la. Ndax suppa kànje bu ma si lu ma si jublu mooy Nuurullah ku dakk jaxase, ku ko dakk jaxase amul. Point principal bi nekkul point bi ngeen di mujjee waxtaan ni. Man dinaa ci rebondir tuuti ci wàllu raziyatul xamis, waaye lii du point principal bi. Biñ doon mayante 7 minutes, ki nekk wax, Nuurullah dafa am lu mu wax, dal di ñu ko tuumal, ma dal di ñëw weddi tuuma, tegalaat ko ci ay laaj. Mu dal di ne ci biir ay waxam, mu ni ma kii nga xam ne mooy Seydina Abubakar ak Seydina Umar ridwanullahi taala alayhima, man Sayid Abdallah wala Muhammad Brésil wala ñeneen mbokk yu baax yi fi nekk ñoo réere xabru Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha, ñoo ko réere. Waaye Seydina Abubakar ak Seydina Umar ñoom ñaar réerewuñ ko. Bañ na ko ba sax moom ci làmmiñam Nuurullah daldi ne Seydina Abubakar xamoon na ko, teg si de ko doon ziyaara xabru Sayyidatuna Fatima. Léegi bu fekkee yow si sa logique jàpp nga ne réeru xabru Sayyidatuna Fatima amul solo, pourquoi nga bëgg a saxalal nit ñi ne ñun la réeral waaye réerul woon Seydina Abubakar? Beneen bi mooy li nga wax ne réerul woon Seydina Abubakar et en même temps ñoom dañ ko doon ziyaara, foo ñu koy dal di saxale? Loolu tontu woo ñu si, ñëwoo ci. Sama sëriñ nga, waaye tey sama sëriñ, ngeen baal ma, sama sëriñ ñëw ci tey. Au fait, ma ñëwaat leeralal nit ñi, dafa am loo xamante ne dama ko wax sànq, ay xaqaa'iq taarixiya la, c'est des réalités historiques. Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha, du ma dugg nii la mere nale la mere, waaye wér na mere na Sayyiduna Abu Bakr ba mu dal di gaañu. Loolu vérité historique la, du Sëriñ Nuurullah moo fi mën a wax ak làmmiñ bu neex ak tafsir bu neex ba dindi loolu. Loolu lu wér peng la. Léegi ndax ñun bu ñu demee ba dal di wax ne Sayyidatuna Fatima xamuñu xaburam, pourquoi xamuñu xaburam? Lan moo ko waral? Ndax bu ñu xamee cause bi, loolu dina tax ñu dal di jam sahabatul kiram yi? Man de jàpp naa ne déedéet, waaye dina tax ñu gën a xam nan la ñuy positionné waat. Sëy Nuurullah, bul fàtte Sayyidatuna Fatima benn saxaabiya la. Yow jam nga ko léegi, yow nee nga Sayyidatuna Fatima moom amul problème, na juum. Et alors que jàpp nga ne Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha moom a gën la gën suñuy baay. Pourquoi nga oyofal juumte Sayyidatuna Fatima, oyofaloo njuumte Sayyiduna Umar wala Sayyiduna Abu Bakr ridwanullahi taala alayhima? Gis nga, am na yenn fanatisme yooyu am, li koy waral mooy ñàkk bëgg xam-xam da koy waral, wala ñàkk nangoo dëgg da koy waral. Moo tax ngay wax yenn yi jëmee ko ci ay kilifa yoo xamante ni ñooñu gën tey, gën ñu suba. Bokk na ci li nga wax ni si Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha. En fait, Imaam Ali alayhi salaam wér na ne moo sul Sayyidatuna Fatima, denc ko guddi, Te Seydina Abu Bakar, Seydina Umar, ñoom xamuñu woon fan lañ ko denc. Neewuñu la buñ ko xamul, loolu mooy wane ne ñooñu baaxuñu. Waaye nag am na problème bu amoon. Problème boobu moo taxoon ba Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha mere leen ba dal di dee, fekk daf leen mere. Léegi keneen bu ñëwee di ma naan sa réponse bi dafa légère, ma ne ko bàyyi ñu ci légèreté bi, bugguñu affaire bi gën a garaaw. Lu tax? Parce que ñii samay mbokk lañu, ak lu ñu wute wute ñun ñooy nekkaat fii bokk. Mais légère bi ngeen ne dafa légère, lii si boppam moo légèrul, ndax kii meram dafay dal di lëndëmal at asamaan ak suuf. Pourquoi mu dal di mere ñaar ñooñu? Le pourquoi boobu yow boo ko dul lijjanti, am nañu ko fii lijjanti. Yow bu fekkee li nga ko dul lijjanti mooy ne dañuy jam Seydina Abubakar, Seydina Omar, ñun jamuñu Seydina Abubakar, jamuñu Seydina Omar, mais dafa am ay xaqiiqa yoo xam ne dafa dal di sax ñu bëgg koo xam pour lan la. En fait, ma dal di ñëw ci raziyatul xamis. Mbokk yi, ngeen baal ma ci benn baat. Raziyatul xamis, bu fekkente ne Seyd Nuurullah, yow da nga positionné positionnement wu Seydina Omar ridwanullahi alayhi, que moom li mu waxoon mooy lu am solo, mooy lu ñu war a topp. Bis niki tey amuloo benn droit buy tax bu quraan yi dal di ñëw fii ne ñu alquran rek la ñuy topp, nga dal di ko ne li nga wax nii du dëgg, parce que am na fi mu ko teg, te fu mu ko teg foofu noonu loolu nga nekk di layal. Seydina Omar Ibnul Xattaab moo ñu ne kafaana kitaabullah, kafaana kitaabullah. Loolu lu muy tekki lan la? Doy nañu téere Yàlla bi. Donc ñun am nañ ci ay questionnement yu dul jeex yoo xam ne mën nañ ko laajte. Moo tax ma da doon bàyyil ak Ibn Hazm, parce que moo ngi si doon def liggéey bu am solo, donte bokkuñu gëm-gëm. Waaye kafaana kitaabullah, pourquoi mu wax ko? Ak pourquoi moom kese si saxaaba yi ñoo ko wax? Bu leen fàtte ne bokk na si seen lental yéen seen Nuurullah ay jamono avant seen xam-xam di yokku, di pourcentage bi si xam-xam bi di yokku, li ngeen doon wax mooy du Seydina Umar kese moo ko wax, ne saxaaba yi yëpp ñoo ngi woon foofu. Mais bi demee ba seen xam-xam yokku, ngeen xam ne Seydina Umar kese képp dongoo ko wax, ngeen dal di ne waa même bu nekkee moo ko wax mais garaawul. Donc dañoo mën a nangu, dañoo war a nangu dëgg. Seydina Umar moo ko wax. Pourquoi mu wax ko? Loolu man lijjantiwuma ko. Waaye est-ce que waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu fekkee moom lu Seydina Umar wax mooy dëgg, donc waxu yonente bi amul sens. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu baadiya abada. Loo xam ne boo leen si jàppandoo doo leen musa réer. Ma jàpp ne li Ibn Hazm wax léegi, malgré que sànq amoon nañ benn conflit bu ñu wute tuuti, mais lu mu wax ni léegi loolu laa jàpp. Man damay jàpp ne bu fekkee loolu ngeen di saxal, loolu dina am benn dégg-déggin buñ ci am, maanaam képp koo xamante ne réer na fi tey, Seydina Omar ibnul Xattab au minimum am na ci 1%, parce que li yonente bi bëggoon bind, moom mooy ki nga xamante ne moo def ihaala, moo dal di taxaw ñu bañ koo bind. Te yonente bi, mbokk mi bind ko ci suuf, laa yantiqu anil hawa, nabi maasum. Yéegi yow li ngay layal dinaan Seydina Umar da koo ñeewantal, da koo yërëm, da koo kii ak kii, mais yow loo war a wax? Seydina Umar waxul loolu, yow yaa wax loolu. Seydina Umar, yow li mu nekkoon ci xelam xamoo ko. Yow yaa nekk di ñu gëmloo ne Seydina Umar ibnul Xattaab loolu la gëmoon, et alors que demeewul noonu. Donc mbokk yi, li ma leen di xamal mooy am na ay faits historiques yoo xam ne buñ ko nekkee di jàngataat, ñun ñëpp dinañu xoolaat suñu taxawaay ci diine bi à nouveau. Man waxuma lii pour juste ñu dal di ngaññi saxaaba yi, loolu amul, mais nit ku ne dina dal di xoolaat nan lay taxawaatee ci diine bi. Te loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, taxul nga changer sa ponk diine. Lii tax nit ki doon yéeféer mooy mu weddi ponk diine yi. Weddi ab saxaabi, loolu du def nit yéeféer de. Bu nekkee weddi saxaabi wala ngaññi saxaabi day def nit yéeféer, boroom xam-xam yu bari ma tegal leen ko fii, ñoom ñëpp bu yàbboo ngeen dugal leen ci pool boobu. Bu leen neexee ngeen tuddee pool boobu pool noo leen ko mënta tuddee, tuddee leen ko. Lii tax nit génn ci diine mooy mu weddi daruura min daruriyaati diin, mu weddi ko, mu bañ koo def, génneewu ko ci diine. En fait, lii tax nit doon nekk ci diine mooy shahaadatayni yi muy def. Gannaaw bu mu ko defee, leneen li si des lan la si kiiwu? Maanaam bu defee shahaadatayni dafay dal di am nationalité, nekk jullit. Léegi yeneen yi siy des comme julli, comme bëgg saxaaba yi, yeneen yu siy topp, yooyu yépp si foyer judiciaire am yi lay dugg. Maanaam bu fa defee dara, dañ koy dal di bindal: ah, fii defoon nga njuumte, waaye njuumte boobu génneewu la ci diine. Comprendre nga? Dugg ngay waxtaan ci mbir yi taxul nga dal di ŋaññi ñooñu, waaye dina tax nga dal di xam les effets historiques yi dëgg yi nga xam ne dafa authentique, te loolooy dëgg, te loolu moo ànd ak xel. Donc man li may wax ba tey, sëñ Nuurullah, du yow yaa ko mën a dindi. Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha Dina sax ba faw kenn du xam xaburoom, te du benn sëriñ bu nekk ci suñu diggante moo ñu koy won, lu dul kii nga xamante ne moom la ñu dal di wax dina ñëw te dina ko feeñal, muy Imam Mahdi ajalallah taala. Boo ma ci demandé ay, boo ma ci laajte question, ma andil la ay preuve, amul problème. Mais d'abord bëgg naa nga ñëw si samay preuve yow yi nga doon wax bëgg défendre Seydina Aboubacar. Bul wax loo xamante ne amul ci moom. Yow da ngaa ne Seydina Aboubacar da doon ziyaare xabru Seydatuna Fatima ak Seydina Omar. Donc loolu nag ñu ko saxalal. De ce fait, Nuurullah, wax dëgg fa Yàlla, li ngay wax nii nii yëpp yëfu primaire la. Ay ñun dañuy saaga saab, loolu kenn defu ko fi. Ñun luñ la wax lu leer la. Xabru Sayyidatuna Fatima, ñàkk koo xam loolu njuumte gënu koo rëy. Nga dal di wax ne lu tax xamuñu ko, loolu du problème, parce que am na ñeneen ñu xamul. Ma ne déedéet, bu ñu naree def yeneen saxaaba yi comme Sayyidatuna Fatima, dañuy tooñ. Sayyidatuna Fatima du moroom kenn ci saxaaba yi, loolay dëgg. Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha du moroom kenn ci saxaaba yi. Sayyidatuna Fatima, ni bammelu baayam, ni bammelu baayam di suñu yonente Yàlla Muhammad mel ba kenn werantewu si, looloo waroon nekk dëgg ci Sayyidatuna Fatima, bammeelam leer ba kenn du ci werante. Mais bu ñu demee ba dal di werante bammeelam fan la te xamuñu ko, et alors que am na keneen ku nekk fale tudd sëñ Nuurullah, moom bu gaañee àdduna dinañu xam bammeelam. Mais Sayyidatuna Fatima mi nga xam ne kenn xamul, moom mooy dogitu yonente bi, kenn xamul fan la bammeelam nekk. Loolu boo nee loolu du problème, man ma ne la yow xamuloo koy Sayyidatuna Fatima, wala boog tey saf nga tuuti waxaabiya. Baal ñu, malgré que sama xarit nga, suufi nga, mais saf nga tuuti waxaabiya tey. Donc ñàkk xam xabru Sayyidatuna Fatima, loolu problème bu mag la. Ñu dugg ci pour xam lan mooy problème bi. Loolu du ñu tax ñu dal di jam saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. Jam saxaabatul kiram au fait mooy lan? Est-ce que jam saxaabatul kiram mooy wax ne defoon na bis mbir boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, mbir boobu mu def bind nañ ko, donc mbir boobu noonu def na ko, bind nañ ko, wér na? Est-ce que loolu mooy jam nañ ko? Bu nekkee loolu mooy jam nañ ko, ñu ko njëkk a bind ñoom ñoo ko njëkk a jam. Mais wax mbir yi nu ñu nekkee comme nu mu nekkee ci téere yi, surtout Saxiixul Buxaari bi nga xam ne moo ñu bindal noir sur blanc, mu dal di ne maatat wa hiya waajidatun alayhima, dafa dal di génn àdduna fekk dafa dal di mere Aboubacar ak Umar. Mere boobu mu mere Aboubacar nag Umar nag, ñun chiiti foofu la ñu dal di taxaw, dal di ne bokk na ci li tax ba tey xamuñu fan la xabru Sayyidatuna Fatima salaamullahi alayha dal di nekk. Donc mbokk yi di déglu, du ma jël seen temps ba mu ëpp. Li siy des amul problème, mais dinaa wax sëñ Nuuru laa bay ñëw nga boomaaleel ma ñaari question yi. Nee nga Seyduna Aboubacar ak Seyduna Umar, ñoom affaire bi nëbbu leen woon te xamoon nañ ko te dañ leen doon ziyaara. Loolu nag ñu ko saxalal incha Allah. Leneen li si des si raziyatul xamis, bu nekkee dëggal nga ko, jàppal ne bés niki tey quraan yi bu fi ñëwee amuloo benn droit dal di ko weddi, parce que quraan yi bi moom it dafa dal ni ne téere Yàlla bi kese képp dong doy na. Donc hada, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydi Aliou Cissé, bismillah Seydi Sëñ Mourou
Ala kulli xaal. Léegi may leen ma tontu.
sëñ Mourou baa ma dal Sëñ Mourou, xaa ma dalal sama sëriñ ba pare, Seydi Aliou.
Seydi Aliou na ma may, Seydi Aliou ci sama njaboot gi la, na ma may ma daaneel ma.
Seydi Seydi Ali sama sëriñ, Seydi Ali sama sëriñ la, sama sëriñ.
Bi baax su ma tontoo sax mën naa wàcc. Bu ma tontoo Seydi Abdallah rek, même 5 minutes dina baax, ndax xam naa li ma waxoon dama koy baamuwaat rek. Di nuyu Cheikh Moustapha, di nuyu ñëpp, macha Allah. Ci première lënt bi nga xamante ne ni Seydi Abdallah daal dina koy teg kitaabul ji, muy alquraan yoon bu ñëwee fii mu ne ñu xasbuna kitaabullah, foofu noonu débat waratu fa am. Kon man comme que loolu la Omar jàppoon, alquraan yi loolu la ñuy wax. Xam nga lii rek ay théâtre la, mbokk yi. Seydina Omar mi wax ni xasbuna kitaabullah, ndax moom jaamu gim doon jaamu Yàlla ci alquran dong la sukkandikoon wala dafa basé wu ci alquran ak sunna? Tontu li mooy Omar de li ñu xam ci moom mooy ci alquranul karim ak sunna.
Non, si alxuraan la sukkandiku noonu.
may ma Déedéet, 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 alors que loolu moom c'est faux. Yeneen bi alquran la ko Yàlla jox.
Indi ma preuve bi sukkandiku noonu si alxuraan.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, waa d'accord, may ma ñëw rek, may ma ñëw. Xam nga alquran yu ni moom dafa am nu ñuy jaamoo Yàlla. Ñun ñëpp xam nañ ni ñuy jullee, xam nañ lu bëree bëri. Am na loo xamante ni duñ ci dugg, loolu beneen débat la. Bu fekkoon seen débat la ñu mën ci wax. Alors alquran ñu ne nañuy jaamu Yàlla, ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne du lu kenn xam, ay njaxasa la rek, ay njaxas la yoo xamante ni ay tisi yuñ boole. Bokkut ak Seydina Omar mi nga xam ne ab saxaaba la, pare jiite jullit ñi gannaaw yonent bi. Kooku nam doon jaamoo Yàlla ca lam basé woon mooy alquranul karim ak sunna. Kon baatu wax bi dong duñu sukkandiku ci loolu. Laa musahata fil istilaah, si Abdallah, loolu moom Sayid ab xam nga ko. Laa musahata fil istilaah, loolu la borom xam-xam yi wax. Nit ki mën ngeen a bokk benn phrase boo leen wax.
Te la ngeen di la muy signifié fekk jëfoo leen duñu ko xam. Omar nag la mu wax lam ci la muy signifié xam nañ ko ci ay jëfam, mooy alquranul karim ak sunna la jëfe ba ni mu fi jógee. Kon bu ko taqalee quraan yu ni bul ma taqalee quraan yu loolu la xam-xam maye. Kon bul sukkandiku ci baatu xasbuna kitaabullah rek nga tabaxal ci quraan yu étage boo xamante ne nii étage bi amul fondement, booy ëf muy këpp. Loolu moom wax dëgg Yàlla xam-xam maye ko. Bii topp mooy wax gi ma wax ni Aboubacar ak Ousmane ak ñoom ñëpp dañ doon ziyaara ji Fatima. Léegi Fatima fuñ ko mën a denc ci armée yi nekkoon, moo xam nañ ko dékk denc Makka, nañ ko dékk denc Médine, fuñ ko mën a denc, jàppal ne saxaaba yi ñoom daa nañ fa dem. Saxaaba yi nag buñ xësee dem ca bàmmeele ziyaara ji ña nekk ca bàmmeele, buñ yeggee danañ ñaanal ña fa nekk ñëpp, te buñ leen ñaanalee danañ ñaanal Fatima. Bu ñu ñaanal jullit ña fa tëdd ñëpp la ñuy ñaanal, te mënoo dàq ne Fatima tëddul ci armeel ya. Mënoo dàq ne Fatima diirub la ñu ko fa suul, Omar daaw fa dem, Aboubacar daaw fa dem, keneen daaw fa dem. Daa ñuy rob ay néew, amir bi di dem, ñëpp di dem, te buñ masaana dem fekk fa bërëb jullit ñi ñëpp la ñuy ñaanal. Kon ñaan googu nañ ci dugalaale suñu yaay Fatima. Beneen bi mooy wax gi nga wax ne Fatima moo gën ñëpp, moo gën ñëpp nangam, man maa desee xam nangamu Fatima. Sayid Abdallah, man duma chi'i, duma wahabi, waaye nag voilà chi'i yi xaw naa leen jege lool, ndax xaw na bëri na fu ma dëppook ñoom. Ma leeral la côté boobu duñ ci débat. Mooy man dal Fatima moo gën samay parents, waxuma man de, samay parents, dal bi Fatima doon sol moom moo ma leen gënal. Kon point boobu noonu nañ ci noté ñu pare ci, nga xam ni man awma benn problème ak Fatima. Mais li may bañ ngeen saxal mooy ngeen taxaw fii di saxal loo xamante ni gi leen di déglu day dégg ne kon Aboubacar daa amoon problème ak Aboubacar, moom nit la woon koo xamante ni maandu wutoon, Omar maandu wutoon, dañ doon ignorer Fatima, dañ ko doon xeex, dañ ko doon nangam, dañ ko doon lii, dañ ko doon lii, alors que loolu noonu c'est faux, wérul. Bu fekkente ne njuumte am na, Fatima mi ngay dàq njuumteem naan warul juum, bu njuumee asamaan lëndëm, luy lëndëmal asamaan? Yàlla ñu rey ay yonentam, asamaan si ne dang dangaaral. Lan nga dégg ci alquranul karim wax: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtulun. Alquran ne dang dangaaral, nga alquran day lëndëm. Yàlla ñuy rey ay yonentam di leen jàllaxe, rey ay saxaabaam, rey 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 ba ci yonent bi sax, wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi fala yadurra Allaha shay'a. Nga taxaw na alquran de asamaan day lëndëm, suuf day nangam. Xoolal Fatima mu juum, Fatima mu wuteeg Aboubacar juum, loolu benn problème nekku ci. Ni nga xamante ni Aïcha wute na ak Ali juum, keneen wuteeg Ali juum, keneen wuteeg keneen juum, kon dañ koy boole ci saxaaba yi. Aboubacar bu déggee lu leer nañ ci yonent bi wax ko pare jiite jullit ñi, Fatima bu fekkee déggul lool, loolu du problème, dañuy xam ne moom moo ko déggul, ñu jox ko, ñu daggal ko ngàndam, ndax ñoom li leen Yàlla di gërëm yépp nag bul fàtte ne ay nit lañ. Ndax malaaka yi la mu waxoon mooy atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñoom liñ doon ay doomu aadama lañ, deret lañ boo xamante ni suuf lañ leen defar ak ban mer boobu, loolu nite la, humanité, doomu aadama moom moo mel noonu, loolu problème nekku ci. Waaye nit ñu ko bëgg a taqdiisal ba bëgg ñu koo joxal place Yàlla wala mu romb yonent bi, loolu nag duñ ko d'accord. Ngir bëgg a gooti kenn, loolu duñ ko d'accord. Tayib, yaakaar naa da nga waxoon ci radiyatu yawmul xamis, ñëwoon naa ci. Kon man li ma bëgg a saxal, yéen ñuy déglu ci live bi, da ngeen xam ni man duma chii'i, duma wahaabi, mais chiite nag ñoom samay doom bàjjan lañu. Léeg-léeg wahaabi yi ne ma chiite nga sax, man amoon benn problème ak ñoom, d'accord. Mais ngeen xam ni historique bi ñu leen bëgg a indil nii, texal leen ko ci seen kanam, loolu yéen du leen jëriñ dara. Après bu ñu amee résultat bi du leen jëriñ dara. Lam leen di yokk mooy ngeen noonoo saxaaba yi, benn ngeen noonoo Aboubacar wala ngeen noonoo Omar wala ngeen noonoo Ali. Man nag du ma li daroon Ibnu Taymiya du ma dal di radd ab chii yi ba mu jaral la ngay gotti war ma Seydina Ali, loolu man du ma ko def. Saxaaba yi, kii sama sëriñ mi Abul Mahamid daa wax ne al mais kan mooy fermer sama micro? Mohamed, ñu ngi fermer sama micro. Kay koy tëj sama micro? Pourquoi ngeen di fermer sama micro? Bu leen tëj sama micro, bàyyi leen ma wax lu ma bëgg a wax, ndax man dama toogoon di leen déglu. Mohamed, su fekkee nekkoo fi nga wax ma kii tëj sama micro naka bàyyi, ndax man dama am droit bu nga xam ne droit de réponse. Borom xam-xam yi daa waxoon ne waxal mais bul xam luñ lay tontu. Man dama ko déglu ba mu pare. Tayyib, kon ngeen xam ne loolu bu leen nangu ñu jàmbatal leen ko. Saxaaba yi ma dañoo maandu. Saxaaba yi Yàlla da leen a gërëm ci alquran: assaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabacuuhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu. Bu leen noonoo Muawiya, bu leen noonoo Ali, bu leen noonoo Aboubacar, bu leen noonoo Ousmane, maandu leen ci seen diggante. La doxoon ci seen diggante jàll na. Point bii nag Fatima la ñuy saxal njuum teem, Aboubacar la ñuy dox dëgg ak loolu yëpp nag Fatima dàllam.
Kii.
Dàllam moo ñu gënal lépp.
Jeex na, jeex na ba gaa temps bi jeex na, ma jox la yoon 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 yoon.
Kon lii mu bëgg a saxal fii bu ko déglu non sama Sayid moom sama si ci man la bokk, waaye boo ko déglu day mel ni man dama am problème ak Fatima, wala man dama mere Fatima, wala man dama
Léegi léegi
May leen ma ma ñëw ngir Yàlla, may leen ma ma ñëw.
Bàyyi, non, bàyyi leen Seydi Assane, bàyyi leen Seydi Seydi Assane Cissé ñëw pare.
Sayid doo ko waxee Sayid doo ko waxee doy na sëkk.
Seydi Assane Cissé, bismillah Seydi. Seydi Assane Cissé.
Léegi man Mohamed, man aw ma woon temps bi sax di nuyu si.
Non, doo dem, da ngay, non, xaar, da ngay dem, di nga ñëwaat. Seydi Assane, Seydi Ali, bàyyi Seydi Ali ñëw.
Voilà.
Seydi Ali, bismillah. Non, Seydi
Donc
Non,
Seydi Abdallah, mais Seydi Ali.
Damay dem
Waaw. May ma tuuti rek.
Seydi Ali boo waxul gaa yi Seydi Ali boo waxul gaa yi dañuy wax keneen ñëwaat, maa ngi
Man damay dem bu bëggee ñu organiser waat débat waxtaan bi man waxtaan la woon mais nekkutoon débat.
Nga def tafsir.
ñëwaat, keneen ñëwaat, maa ngi ñëwaat de. Léegi may Seydi Ali ñëw rek, après ngeen dikkaat.
Non, joxal Seydi Ali, mais man damay dem, man damay leen tàggu, damay dem, damay nuyu Cheikh Moustapha ma dem.
Waaw, mais Nouroullah, xaaral tuuti, après dinaa wàcc nga def tafsir.
Non, non, baal ba Seydi Ali wax, baal ba Seydi Ali wax ba pare, baal ba Seydi Ali wax ba pare.
Non, man damay man duma fi xaar leen tafsir yi. Li ma bëggoon leeral, ñi am xel xam nañu ko, ñi lëntal na xam ne dañuy lëntal, bàyyi leen saxaaba yi ngir Yàlla waay.
Léegi léegi Seydi Ali, non, waxuñu kenn waxu fi saxaaba nañ Seydi mu kii. Seydi Ali, bismillah, ñun la laaj mooy bàmmeel.
Non, Seydi Ali moom di mën a wax ci beneen point.
Fatima ndax bàmmeel xamuñu ko. Seydi Ali, bismillah, Seydi Ali.
Waa, bu fekkee sëñ Nourou la daaneelu toon, bàyyil mu daaneel rek, ma xaar ba mu noppi. Sëñ Nourou la maa ngi lay
Sëñ Nourou bi du jeexal.
Nourullah du daaneel, Seydi Ali.
Non, man pare naa, man xam naa
Sëñ Nourou du daaneel.
Nourullah du daaneel.
leen rek wax leen ni man maa ngi wàcc. Li ma fi taxoon yéeg lenn la, mooy bëgg di leen soññu, ndax man xam ngeen ma ñëw ma pour débat, ndax man léeg-léeg sax damay toog di déglu. Lii ma def nii mosuma ko def, yaakaar na ñëw fii di wax. Man léegi damay modéré wala ma toog di déglu, mais dama gis loo xamante ni amuluñu benn njëriñ. Bàmmeelu Fatima réer naag feeñ naag gis nañu ko.
Non, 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 loolu duma la ko nangul de. Nourullah, yow yaa ñëw tuumal ñu ne ñun dañoo nekk di saxal loo xam ne bu saxee dañuy dal di wax lu bon ci saxaaba yi. Et alors loolu lënt la bi nga def boo xamante ne nee naa la loolu taxawul.
Léegi may ma. Seyid Abdallah, yow fexeel defaral ñu misil yow Sayid Sayid Sayid
Beneen bi am naa lu ma la laaj loo xam ne wax dëgg fa Yàlla tontu woo ñu ko. Mais kon nag dangaa bëgg a dem dallu, mën ngaa dem dallu.
Waaw, may ma Sayid, yow Sayid Abdallah, fi ma lay woo, yow miin nga Iran, Irak. Li ma bëgg mooy nga fexe créer ñu missile wala nga fexe créer ñu bombe nucléaire, loo xamante ni dina jéem a développer suñu adduna ak as néew ñu bàyyi
Sa bopp bi laa koy njëkk a fëgg, bombe nucléaire.
Saaba yi dem nañ bu yàgg àjjana, barki Yàlla, saxaaba yi dem nañ àjjana, ñoom ñëpp Yàlla gërëm na leen.
Yow li ñu bëgg a tuumal moo fi amul benn.
Waaw, léegi kaay, léegi Sayid kaay, loolu neex na defar Sayid. Sayid loolu neex na defar, xaaral rek, man borom jàmm la Sayid.
Ñun bu ñuy wax ci saxaaba yi dañ koy dañ leen di jox worma bu doy ni dañ leen di naan radiyallahu taala anhum.
Sayid Sayid loolu ne
Donc
Mohamed ñëpp
Sayid
baal leen ñu quoi baal demal tëdd nelaw, Seydi Ali dal di wax.
seen micro jox Seydi Ali mu wax te jël ñaari ñëpp seen micro.
Non Xaadim Xaadim da ngay xam ne man Xaadim da ngay xam ne man sëriñ laa bu ma ñëwee dañ may déglu ba ma wax lu ma
Yow wax ngeen ba pare. Non non wax nga ba pare wax nga wax nga wax nga 15 minutes waxaat 5 minutes. Il faut nga tëj sa micro, bàyyi Seydi Ali mu wax. Mohamed, kon ne leen débat bi.
Waa Xaadim, may ma rek moo pare, may man damay wàcc, man li ma fi dese bëreetul. Mouhamed, xam nga li tax ma bàyyi ma fii, xam na ne man du ma fii sax jaar, man damay dem bàyyi leen fii.
Waaw, mais sëñ Nour, sëñ Nour, waxoon nga ba daaneel kay, bàyyi Seydi Ali ñëw rek.
Léegi Léegi Sayid Abdallah, amul problème, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Seydi Ali ñëw rek. Sëñ Nour.
Man damay dem.
Non, sëñ Nour, bàyyi non, bàyyi Seydi Ali ñëw rek, comme fekkee wax nga ba daaneel tamit, kii war a wax waxagul tamit day xaw a kii taw, bàyyi ko mu wax rek.
Yàlla
Seydi Ali, bismillah, bàyyi Seydi Ali wax rek.
Yow kii nu mu tuddati, Mouhamed, damay dem. Yàlla xam na su ma waxee ak Sayid Abdallah li damay wàcc. Sayid Abdallah, man aw man ak yow xamante ne xam nga nit sax mën nañ ma non may ma damay wàcc.
Non, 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 wuy ma wuy ma déedéet déedéet Nourullah, da ngay nappi Seydi Ali wax lu tax, parce que boo waxee damay bëgg a répliquer. Kon nañu am xolu muñ.
Seydi Ali sama taalibe la.
Seydi Ali wax.
Du Seydi Ali moo ma ne waxal, Seydi Ali moo ma ne waxal, sama taalibe la, may ma wax.
Waaw, kon demal, waaye loo fi wax ci tuumal ñu si saxaaba yi lay jóge.
Léegi may ma rek.
Loolu boo reetaanee
Léegi Sayid Abdallah nee na, Sayid Abdallah nee na dafa am lu ko kii, mais waaye lu des may ma wax, damay wàcc dem. Sëñ Moussa maa ngi koy nuyu. Sayid Abdallah nee na dama leen tuumaal, moo dama leen wax ne li ñuy cherché buñ trouvé résultat dañuy noonu saxaaba yi dañuy nangam. Léegi Sayid, loo amul benn problème, maa ngi la koy jégalu bu baax, macha Allah, amul benn problème. Léegi sujet bii ñuy waxtaane nii, buñ ci trouvé résultat itam, résultat boobu yaakaar naa ne njëriñ li du bëri. Léegi daal li ma bëgg, comme yow nee nga Mahdi moom mooy wone bàmmeelu Fatima, nañ toog ñu xaar Mahdi, ñu bañ cee waxtaan. Kon luñ ci mën a waxtaan résultat du ci am. Ngir Yàlla nañ toog ñu xaar Mahdi boobu, bu ñëwee mu wan ñu ko, moo gën nag ñu ciy débat.
Toog xaar Mahdi Toog xaar Mahdi, man bind naa si benn recherche bu 36 pages.
débat bi day jur beneen problème.
Loolu du
Yónnee ma ko, yónnee sëñ, yónnee ma ko WhatsApp.
Du question bi ngay comprendre.
Aywa, maa ngi dem.
Damaa bëgg nga xam benn mbir mooy sëñ Nourullah tey da nga nermeelu, nga baal ma quoi.
Non, yónnee ma ko WhatsApp.
Seydi Ali, demal.
Aywa, Seydi Ali, mën nga jël, man maa ngi ñëw wàcc di leen wax xayaakumullah wa iyaakum, di ñaan borom bi mu defal leen tawfiq te defal ñu ko.
Dama yaakaar Nourou daa enregistré benn rajo, taal live bi, teg rajo bi muy wax.
Jërë ngeen jëf.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.